Teel na, teel na pour man, teel na trop quoi.
Ok, naka nga jàngatee sortie keneen di Madiambal? Madiambal nag moom li mu gis mooy daal diggante bi dafa mel ni que ñoom ñaar ñu ngi ànd waaye bëggante wuñ, ndax Ousmane Sonko day wéy di yàqal kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mënta comprendre mu dem fu mel ni France, ñib seegul sax mu bind ab bataaxal jaarale ko ci xarala yu bees yi, mu mel ni dafay yàqal également Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Wala da nga jàpp ne c'est la même équipe?
Man daal bu ma sañoon, boo amee doom di ko tuddee, tuddee ko tur bu baax quoi.
Ah bon?
Ma jàmb.
Oui.
Mais ma jàmb loolu du tur quand même.
Mais li mu wax aussi, est-ce que waruñ ci def jàngat justement?
Lan la wax?
Que ne bu président moom bu jëlee yoonu baax bi, dafa mel ni que Ousmane moom day prend le contre-pied.
Ah bon? Waxu ko daanu ci saret la quoi. Moom yéeneem mooy ñaar ñiy jub, ñaar ñiy xuloo. Yéeneem mooy Diomaye ak Sonko xuloo. Moom loolu la bëgg quoi. Bu yeboo mu bës xolam ne loolu du gaaw a am wala du am. Loolu du am.
Pourtant naam am na exemple yu bëri yu ñuy cité, ah, ku ci mel ni Senghor, Mamadou Dia, ñu ngi cité Dabo ak Adama Barrow mi ak ñeneen ak ñeneen. Wala est-ce que wala kaay ñu rawul?
Bokkul, bokkul, bokkul.
Gis nañ fi Idi ak Abdoulaye Wade.
Ñii beneen chapitre lañ ubbi. Ñii fi mu toll nii, liñ def nii, boo doon xool ci, boo doon ut référence nii partout dans le monde, doo ko gis. Li ñii leneen lañ def. Booy yi ay jullit lañ. Booy yi ay jullit lañ te il faut, je sais que ne politique du leen yàqal seen diine. Ñii dañu ne ñoom Yàlla mooy seen boroom, yonent bi mooy seen yonent, alxuraan mooy seen téere. Ñoom politique bi ñuy def jaamu Yàlla la ci ñoom. Amuñu benn yéene asservir Sénégal, seen yéene yëpp mooy servir Sénégal. Nañ leen ci ñaanal. Ñi ngi doog a am président, ay homme politique yoo xam ne dañ ne ñoom alxuraan mooy seen référence. Ñun ñi doon am, c'est des esclaves de la maison, c'est des peaux blancs masque noir lañ daan am politiciens yooyu nga xamante ne ay machiavélique lañ. Ñoom tubaab yi ñooy seen royuwaay. Ñu ngi doog a am président boo xamante ni sénégalais la, dëgg-dëgg sénégalais, ñu ngi koy doog a am. Ñi ñu daan am ñëpp ay traître lañ, dañu doon jaay lekk suñu njëkk te duñ ko yëg. Loolu moo fi yàgg, exploitation rek moo fi musa am.
Est-ce que c'est le tandem Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko mooy xaw a gêner un peu les acteurs politiques? Parce que mën a toog benn fan, ñaari fan, Yoro Dia récemment génn na, moom sax nee na gis na ci ay fan yu néew yoo xam ne ñoom ñaar dinañ yàqoo. Est-ce que peut-être li tandem bi nekk lu bees ak benn franchise moo tax ñu bëri doon di ko méngaleeg li fi xewoon sur le plan politique?
Mooy loolu rek, mooy li ma la wax, ñoom dañ bëgg jël référence ci li xewoon ak li xew ci àdduna bi. Te bi demeewul noonu. Mais rupture la ñu wax. Xam nga ñii yow avant. Lan moo tax Ousmane Sonko musul identifié wu ni dans les démocrates, ni dans les socialistes, ni dans les communistes? Xam nga musul nangu Pastef identifié wu ci parti traditionniste yooyu. Toujours dañuy wax ne ñun nous sommes des patriotes, on est des Sénégalais, on est des musulmans, on est des talibés.
Mais nag il se réfère un peu ak les radicaux, ñu xaw a radical ñeeg ñooñu, peut-être genre activistes yi justement.
Kan?
Ñoom.
Ils étaient?
Comme se comporte comme des activistes. Peut-être par rapport ak radicalisme, loolu sax la ñu leen tuumaal que ne moo tax li fi am yëpp am.
Ak Guy Marius Sagna, gisoo ko dem assemblée CEDEAO?
Oui.
Ah, am na sax ñuy bind naa ñoom dañ yaakaar ne Guy Marius Sagna dafa yaakaar ne ba léegi activiste la ko.
Oui.
Jikkoy activiste bi moom la yóbbu.
Parce que ñoom arme bi, xeex bi.
Amul Waaw, parole bi amul diplomatie quoi.
ak fugg bi.
Ñoom maanaam c'est des vérités crues et dures. Moo leen di sonal, mais loolu lañ soxla, discours bi lañ soxla. Discours bu sincère bi lañ soxla, soxlaatuñu ay masla ak ay tappale. Moo tax Sonko heure bu jénnee rek ñu topp ci ngaw ngaw yi, parce que mode bi mu koy waxee ak bu mu koy defee la, bu waxee coow lu bari, bu bindee coow lu bari.
Mais est-ce que nekkul discours boobu aussi lu ñu war a xoolaat la, comme si que maintenant ñu ngi ci nguur gi, il faudrait parfois ñu xaw a baral tuuti, defaraat discours bi, xaw ko oddu? Est-ce que gisuloo cette forme de communiquer justement?
Wodd pour lan?
Mais xam nga boo nekkee ci nguur, parce que ñu bëri dañ.
Mais ñii sax ñoom li ñu wax ñoom kii wuñu ko. Ñoom wax ji vulgairul, wax ji vulgairul. Kee mooy ñee ñoo ñu saaga, français yi ñoo ñu saaga. Macron li mu ñu def ni saaga la. Yow ñuy wax camp de Thiaroye, ñuy wax tragédie, yow nga jënd di reconnaître ay six personnes. Ok, léegi même bu doon benn nit la, Yàlla lan la wax ci alxuraan? Ku rey benn nit, mel na nga may nga rey nga toute l'humanité. Ku sauver benn nit, mel na nga sauver nga toute l'humanité. Mais ku rey benn sénégalais, mel na nga ni rey nga sénégalais yépp. On peut s'entretuer entre sénégalais de, mais du ñu nangu tamit, du ñu nangu un étranger jóge fële di ñu rey. Même bu doon benn sénégalais moo dee ci camp de Thiaroye, loolu justice dañ ko war a ubbiwaat, que justice soit faite. Macron moom moo ñu saaga. Te ñi nga xamante ni ñoom ñooy contre Ousmane Sonko, tweet bi mu jénn ñëpp, ñoom il ne comprend rien du tout.
Parce que man j'ai l'impression que saa bu Ousmane Sonko génne rek dafay def bruit.
Ñooñu
Bi fi Jean-Luc Mélenchon ñëwee, indi na fi ay coow góor jigéen ba finalement gis nga loolu fan la viré.
ñooñu Ousmane Sonko Xam nga ñi dañoo
Récemment bi mu demee également au niveau de Grand Théâtre aussi, juraat na fa coow, les gens en parlent. À chaque fois bu génne rek, ça fait beaucoup de polémique.
Seen xol yi ñoo mënul bëgg Ousmane Sonko, te leen ko xañ nag, leen ko xañ Ousmane Sonko. Yoon la nag gars yi bañ ko quoi, homme politique yoon la ñu bañ ko parce que da leen ko xañ. Ah, ñëppay dem retraite ñii nii, ñëppay dem retraite. Moo taxoon ñu bañoon Ousmane Sonko bokk ci élection yi, lii la woon ah.
Parce que dañ jàpp ne jeexal nañu, c'est fini maintenant.
Bu Pastef
Il y a cet tandem là qui sera là
bu bëri ne ñëppay dem retraite.
Parce que récemment il y a quelqu'un qui m'a dit que ñu ngi liggéey ci projet bu jëm 2050 déjà.
25 ans dinañ ko yor pouvoir.
Pour te dire.
Xoolal, 25 ans dinañ ko yor pouvoir bi, 25 minimum de laa lay wax, dinañ ko yor pouvoir bi.
Mais jëwriñ moom bu fekkee s'il continue toujours de communiquer de cette façon, est-ce que loolu du ñu indil problème sur le plan international? Parce que yaa ngi dégg problème bu eurobond bi nga xam ne sax ne nañ le ministre moo tax teewul ci ndaje mu doon FMI di amal et tout.
Mu ne?
Ma ne est-ce que seen discours bu xaw a dëgër bi ak leur façon de communiquer du indil jafe-jafe Sénégal? Parce que récemment Sénégal war na dem FMI, mais nee nañ le ministre demul fa parce que il fallait mu expliquer un peu les 450 milliards ci wàllum eurobond yi ñu doon waxtaanee. Est-ce que discours bi waruñu ko gën a laaxaat daal, gën ko defaraat, ñoo xam ne boo nekkee ci nguur ak boo nekkul ci nguur, discours bi dafa war a wute?
Ñoom daal ñoom ñooy gérer quoi, ñoom ñooy gérer.
Oui.
Ñoom
Parce que booy opposé wu amoon nooy waxee, mais boo ñëwee ci nguur aussi ba yor nguur, je pense am na nooy maslaaye lijjanti sa affaire.
Ñoom ñoo nekk ci nguur quoi, ñoom ñooy gérer état, ñoom ñoo ko demandé pour ñu jox leen ko, jox nañ leen ko. Mais xam nga lan lañ soxla?
Loolu fi président Macky Sall signé woon la sax, selon peut-être bi ñu dégloo le ministre li ma waxoon.
Léegi ñun li ñuy xaar mooy résultat. Résultat la ñuy xaar, Bamba. Wax bi rafet na ak rafetul ak jekk na ak jekkul, am na diplomatie ak amul diplomatie, amul sens quoi. Amul sens. Ñun nañ soxla résultat lañ soxla quoi. Yow Donald Trump ñëwul taxawaat, imagine nañ jël le cas de Donald Trump. Donald Trump taxawul na fii toutes les présidents africains sont des lan? Hein? Hein? Saaga, sont des imbéciles. Imbéciles la utiliser quoi. Ñu ne ko lan lu tax mu ne mais 50 ans d'indépendance def mënu leen sax defal tali yi relier seen capitale yi, est-ce que yéen ay nit ngeen? Donald Trump yaa ngi koy suivre. Est-ce que américains yi perdre nañ temps ci code de langage am? Sarkozy ba muy ñëw fii di traité sunu université bi naan ñu l'Afrique n'est pas entrée dans l'histoire. Est-ce que wax nañ ko mu defaraat code de langage am? Macron ba muy dem fële Burkina Faso di def kii ci école bi, courant bi coupé ak salle bi tàng, muy tàpp président bi naan étudiants yi wax leen seen président bi mu réparer affaire bi, est-ce que wax nañ ko mu
Mais sauf que peut-être il y a une supériorité justement parce que tubaab yi peut-être dañ jàpp, yaa ngi wax États-Unis, mais première puissance mondiale, xam nga kooku c'est pas n'importe qui aussi.
Après dañu war a réew.
Oui, ah non, waxuma dañu war a réew, mais.
Dañu war a xamante.
Oui.
Ah. Yow léegi bu nit yow Yow léegi bu nit di yow bu nit di wax léegi.
Peut-être il se sent.
Yow bu nit di wax, lan moo la ci war a intéressé ci wax ji? Na nekk dëgg wala ne wala na rafet?
Na nekk dëgg.
Léegi bu ñu la teg
Na nekk dëgg way, na nekk dëgg.
Léegi bu ñu la tegalee ñaari kàddu, bii rafet na mais du dëgg, mais bii metti na mais dëgg la, ban ngay jël?
Ah, sauf que ñun on est ah.
Ah.
On est des pays pauvres et puis on a besoin de leur aide, non?
Mu ne dama ne waxal rek.
Non, dama ne ñun ay dëkk yu doon lañu meluñu noonu, donc dañu soxla ay ñoom ñuy jàppale ak yooyu peut-être loolu moom c'est yàgg na ci France.
Dama ne la, xam nga fi mu toll nii, xam nga fi ñu toll nii, fan lañ toll? Ñi nga gàtt sa gàtt sa bi Ousmane Sonko doon wax ba léegi moom moo fi nekk ko.
Ok, kon daal foog ñu gàtt sa gàtt sa, foog ñu def ko ak ñoom.
Mais
bañ sës si miir ñun ñëpp.
Tubaab bi day dem, xam nga lan mooy différencier suñu pays? Tubaab bi day génn dem sàcc ngir indil waa dëkkam.
pour Dëkkam. Ñi ñuy sàcc pour suñu poche ñun.
Non, ñun dañuy sàcc pas pour suñu poche, parce que bu doon pour suñu poche dañ koy bàyyi ci dëkk bi, mais dañ koy sàcc ñun dem dénk ko tubaab bi ñoom.
Ok.
Xam nga Guy Marius Sagna loolu wax ci assemblée ba coow bari. Ne l'Afrique a été appauvrie, non? Parce que njiit yi ñoom ñoo appauvrir Afrique, ñooy sàcc xaalis askan wi dem di ko yóbbu ci banque tubaab yi. Léegi ñun bu ñu xiifee wala ñu sonn wala ñu am gab, bu ñu demee di leb tubaab bi, tubaab bi ñun xaalis ñun buñ leen dénk, ñoom ci xaalis boobu lañ ñuy lebal.
Loolu ñu naxee quoi, jox ñu ko defal ñu après, voilà.
Comme ay FMI, ay Banque mondiale, ay yooyu yëpp c'est des organisations mafia. Ban dëkk lañ mës a soqali ci Afrique? Dëkk yi, ban dëkk rek lañ mës a fexe ba mu suqaliku? Wax ma.
Ok, beneen bit mooy ku ñu yàgg a génn, yàgg a dégg ko, mu di Thierno Alassane Sall. Moom nag génn na prox ndawlu ci mbir mi. Nee na daal rupture bi ñu déggoon, bi ñu diggoon yëpp dafa mel ni mbir.